Internet yi salaire u 50 000 la ñu am. Naam sax après dem na ne loolu amul, ñett la doon waxal ba wax. Gis nga tamit ñu 72 heures ko naam génn na, nee na yaayam nee na ko ci barke Sëñ Babacar bu ma la déggati nga wax ci. Dafa am ñi ñi naan dafa suul glace ak lan moo tax comme moom dana wax ku saan tooñ Sen TV mu dem TFM tontu la. Bañ jàngat nga amaat ci sorti Oustaz Modou Fall.
Waaw, sorti Oustaz Modou Fall bi, xam nga waxoon naa la ko ci Pape Cheikh Diallo, nee naa la du yàgg.
Du yàgg.
Waaye keneen dina ci génnaat. Xam nga moom bu mu génnee, Oustaz Modou Fall lu muy wax ci moom, moom xeewi lay bañ. Moom lu ñëw rek moom mu ne ca tonn. Ba pare ñi nga xam ne nekk ci site internet yi mu xas pour lan la? Naan 50 000 la ñuy fayeeku. Bu ñu toogee di ngalli ngalli. Pourtant site internet yooyu ñoo ko def tey li mu doon. Xam nga tey ku ci nekk tey am nga sa démb te bëggoo ku la ko souligner la.
Te bu mu demee bëgg a wax ci site internet.
Xam nga barki démboo Njaay, am na ñu daan toog naan moom danaan yor ay ceinture ak slip di jaay te kenn bëggulu, y a pas de sous-métier. Ndax métier la, da ko doon def di naan dooleem, di wut lu mu ci am yóbbul njabootam. Kon ñii ci internet yi bu dee dañuy toog ñu leen di sarax wala di leen fay 10,000, seen ñàkk la, dañ koo liggéey ñu leen koy fay. Dafa am leen loo xam ne gis nga wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te wax jotagul. Kon moom en tant que kilifa, mooy li may wax ci saa su nekk. Yow boo toogee na yow da ngay wax ndax Maodo, boo toogee ne taalibe Maodo nga, boo toogee nga ne da ngay tekk ci Seydi Hadji Malick, waaye yow tamit Seydi Hadji Malick yoral jikkoom. Tubaarkàlla, sama waa ji borom parasol ba ragal tàngaay junj ko. Kenn du moom. Yow boo nee taalibe Seydi Hadji Malick nga, koo xam ne tey musta lekk yàpp, musta naan meew, tubaarkàlla, ndax bañ àq boobu topp ko, ndax xamul xar ba wala nag ba ruur toolu jàmbur, àq topp yàpp ba wala meew ba mu topp ko, nga xam nga ne kooku maanu na. Waaye yow Oustaz Modou Fall, lu la teree maanu? Tubaarkàlla, ki nga xam ne dafa ne moom njool Màkka, fépp fu mu tegoon tànk mu yonent bi, tubaarkàlla macha Allah, dama fekk ba yonent bi bu teggee mu teg ko fa. Kon dama ne Seydi Hadji Malick ku ko gën a maanu? Yow nga ne taalibe Seydi Hadji Malick nga, nekk oustaz boo xam ne bës ngay wur mën a ca tonn. Yow ku wax nga génn nga tontu ko, jàpp arafu Alxuraan yi, tubaarkàlla, di ko def nu la saf. Ndax lan? Soo toogee diw sama géer la, diw may na ma 1 million, kër ga nga ne kiyee ko tabax, kër ga nga ne kee la may oto ba, nga ne kee la compal. Tubaarkàlla, yow ñii liggéey 10,000 te fayee ko 10,000, est-ce que gënuñu la?
Doy na waar de.
Ndax ñii fayee ko fi 10,000 seen ñàkk la. Tubaarkàlla, te dañoo toog liggéey ko. Kon site internet ñoo muy xas. Tubaarkàlla macha Allah, yow nga taalibe Seydi Hadji Malick war a doxal di Seydi Hadji Malick doon doxalee, bu yàggee nga xeeb sa bopp ah.
Pourtant jégalu na, mais fu mu dem moo gën a metti.
Déggoo li ma la wax.
Dem na ñett la wax ba pare nekk am na koo xamante ne bu ko seetaanee day tiis loolu moom.
Yow jeeg ji, man mii tubaarkàlla macha Allah, man yow oustaz boo xam ne ku bëgg a gaaruwaale yow lay abbi. Man mii su ma bëggee gaaruwaale moom lay abbi. Man mii su ma bëggee wax dara yow lay abbi.
Moom Oustaz.
Yow oustaz boo xam ne kenn du la dégg ci xaala woo xaala Rasulullaay bu jub. Man ne ay oustaz Pape Hann yi, oustaz yu baax yooyu nawloo naa leen. Tubaarikàlla, man ñooñu nawloo naa leen. Doo leen dégg ci daray buzz. Doo dégg ñu ne ñaan naan ñiw, doo dégg ñu ne diw may na ma. Waaye yow lépp loo wax kër ga kee ko tabax. Vaar yi génn na di.
Est-ce que jëlul xaritam Pape Cheikh?
Ban Pape Cheikh lay jëlal paar?
Ah, dama yaakaar ni loolu.
Pape Cheikh borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Pape Cheikh bi mu génnee wax, Pape Cheikh da doon liggéey di daan dooleem. Te révélation bi maa ko njëkk a def, ma ne gis naa télévision boo xam dañuy am ay problème, am problème mu fayeeku ba dañuy toog di marché ak di wax.
ne bi yëpp kay Am yaakaar ne seen TV la.
Maa la ko wax. Xam nga tey ñi ngi du nekkoon ci télé bi naan kër dof ya, ma ne leen du kër dof ya ala. Borom kër dof ya ci alal bu weex tàll la toog. Waaye kër gii kër amul yaakaar laa ko tuddee. Jamono bi réew mi di tàkk mooy ki ñu doon wax, ñi daan wax kaa leen seetu. Ku seetu ma may la 10,000. Ku seetu ma may la 20,000. Jamono jooy ku tal seetu dëkk bi kenn jekkul di.
Dëgg la waay.
Ñun ñëpp ñaamaani yaraani suudu alaat. Ñëpp xiif bay cofante ay bopp, xale rawul mag, mag rawul xale. Dëkk boobu ku taloon a seetu.
Kenn.
Télé boobu doon seetu la nag, waa seetu ba. Dégg nga, ci laa génnee def révélation ne dama leen gis ci nangam ak nangam.
Waaw, ci ay jafe-jafe.
Dégg nga, moom bi mu génnee na day kaasal Pape Cheikh. Kaasalu Pape Cheikh, TFM ñaata nit fa nekk?
Bari na.
Pape Cheikh Diallo day liggéey di daan dooleem. Kon am nga droit nga jub tabaski nga toog di liggéey foo xam ne jotoo sa salaire. Am nga droit ne kat fayuñu. Ñaata entreprise ngay gis ñoo xam ne tey dañuy taxaw di marche, naan tey fi may liggéey fayuñu wala fayeekuñu wala am nañu ay retard, te taxul mu ñaaw di. Te fekk na du ñu ñaaw ak ñu ñuy liggéeyal di. Te bu weer bi deewee ñu fay leen. Ñaata nit fi génn yor ay pancarte marche, ñaata nit fi ñëw taxaw yor ay brassard rouge marche. Te macha Allah te fa ñuy liggéeyee parce que xeexoo xuloo.
Te bi ngay def Relation kii boog révélation.
Waaw.
Da nga ne carrément li may wax ni dina am ñeneen ñoo xamante ni dinañ génn wax. Buuba génn na, Pape Cheikh kii wax na aussi.
Buuba génn na.
Waaw, Buuba génn na, Oustaz Modou Fall.
Pape Cheikh génn ba xam nga ne problème bi jeexagul.
Daa mel ni sedd na de wala?
Déedéet, seddagul de, maa la ko wax. Barki Seydina Mouhamed.
Coowal TFM.
Déedéet, seddagul de. Waaw, wàllum salaire bi noonu cooleeg wax ji.
Waaw.
Seddagul, maa la ko wax.
Di nga déggaat yeneen ak yeneen, seddagul de. Maa la ko wax, wala daal ñu toog réunion. Xoolaat seen biir, ñu wàññi seen salaire yi. Seddagul de. Maa la ko wax de, seddagul. Dañu nekk en faillite. Am na loo xam ne sax lu ma ci bëgg a yegg, yeggagul de. Li ma toog, Yàlla wan ma ko ci seet, wan ma ko ci baatin, ma toog gis. Te man gëstuma yëfu kenn. Am naa droit nag toog samay rawaan ñëw di ma wan.
Dëgg la de.
Gëstuma yëfu kenn, man bañ naa ko ba pareen saay sax politique bii may gis nii, may wax nii. Ku dul Sonko ak Jomaay xaw ma ko. Barki Dembo Njaay bañ may wax ci Amadou Ba Pastef.
Pastef.
Tawat boo xam ne day ñëw ci moom, tawatoon na tawat buy ñëw ci moom, ma gis ko parti droitam bii. Bëri na ay liggéey te bëri na ay rawaan ju ko topp. Te boo maytul bu jógulee ci yaram ba tëddaat ci. Su maytul de bu bëggee jóg dina jafe. Na taxawaat, waaw, dañ ma ko won. Na taxawaat ci yaramam bu baax a baax a baax.
D'accord.
Li ko topp dafa yàgg, bu ko tëddalaatee rek du baax.
D'accord.
Tawat.
Oustaz nee na dootul waxati ci wax ji, doyal na sëkk.
Ah, tubaarkàlla macha Allah, li ko xale yi ndawtal la. Réew mi xale yi Pastef yi nga xam ne duñu baale. Buñ la 72 heures dootoo ko defati. Lañ ko ndawtal moo foor am doole. Du dafa ne moom du war nu baat, xale bu génn wax mu génn écarté la. Nee na ku wax mu génn tontu la. Waaye loolu sax dañ koo xamul ci oustaz. Xoola ay ñoom Pape Hann ñii. Tubaarikàlla macha Allah, def seen jasneer bu rafet. Fu ñu toog naan la Yàlla nee na, yarant bi nee na, ca taar ga ak sell ba ci taalibe Cheikh. Tubaarikàlla macha Allah, ngay taalibe Alaaji Malick borom parasol bi, tubaarikàlla macha Allah. Nga war a doxee ni Alaaji Malick di doxee. Ngay war a toog di yedd nit ñi ci diine, nga war a toog di yedd nit ñi ci lislaam. Waaye yow jeeg bu bëgg a gaaruwaale gorom yow lay tàppe. Jeeg bu bëgg a gaaruwaale jëkkëram yow lay tàppe.
Moom oustaz.
Jeeg boo xam ne bu bëgg a gaaruwaale dëkkandoom yow lay tàppe. Man heure bu ma demee gaaruwaale moom lay tàppe di.
Oustaz Modou Fall.
Wallaahi bu taw gaaruwaale bu la saf.
Mais Ngoné.
Man mii Abdou Khoudia su ma la bëggoon a gaaruwaale moom laay wëri.
Mais Ngoné oustaz la nag.
Oustaz gaaruwaale la, waa kenn wax ko waaye jëfeewu ko. Jëfeewu ko di.
Pourtant mi ngi toog di wax ci diine ah.
Lan lay wax ci diine?
Waaw, nee na moom nu mu koy defee bokkut ak ñeneen ñi ñu koy defee.
Waa diine Waa léegi diine est-ce que toll na foo xam ne nga naan ni ko nit ñi di defee nii ak ñi ma koy defee du benn.
Day ñëw wax ko ci jamono.
Alxuraan bi jamono doxee ba tey fi alxuraan nekk rek fa lay nekk, changé wul.
Loolu dëgg la moom.
Puusul paasul, la nekk ci kaamil bi la Yàlla waxoon mosoo dégg tey ñu dolli wàcc na Yàlla waxaat na nangam.
Déedéet.
Comme article yi ni ñu koy defee, bu teyee ñu ne article nangam. Ñu toogaat comme article bee ni ñu ko yokkee woon bu Adji Sarr bi corruption. Xam nga kenn daaw ko dégg. Article nangam, article nangam, article yi la ñuy yokk ko wàññi, waaye alxuraan fa mu nekkoon rek la nekk.
Dëgg la.
Chaque jour ñu toog wax la. Kon Pape Cheikh Diallo bu génnee wax waxam, yow kenn tudd la. Pape Cheikh Diallo moo génn wax, Bouba Ndour génn tontu ko. Ndax Bouba Ndour lu mu wax nit mënoo am site di am télé. Te gis nañ fa ci télé boobu ñaata nit dafa am site am télé.
Bari na de.
Tey doxal. Macha Allah, kon bari na. Kon yow boo nee na yow tubaarkàlla macha Allah kuy ñëw yóbbaale la, nee nga yow bëggoo xew yi na fël-fël, ku wax nga tontu ko, nee na yow ku wax nga ndawtal ko. Heure boo toogee gisoon nañ fii ci jàng ya kër Aziz Ndiaye ba ñu waxee jàng ya fa muy neexee ñuy tagg alxuraan nga na madame Fall dugal ñu xool la.
Waaw.
Xaala woo xaala Rasulullaay lépp nga ci boole madame Fall dugal ñu xool la.
Wane soxnaam dëgg.
Wane say soxna tubaarkàlla ngay dund lix, waaye robinet dañoo tëj nag. Xam nga tey dem wuyu ji dialogue mun ta tax tey tamit nga bokk. Sonko ak Diomaye mii ngay gis ñoo gën a ñor mbaxal bu tooy, kenn mun leen nax.
Nee nañ physiquement ñu baax lañ.
Déggoo li ma la wax?
Waaw, loolu la wax de.
Déggoo li ma la wax? Sonko ak Diomaye mii ngay gis ñoo gën a ñor mbaxal bu tooy, kenn mun leen nax. Bu dee da ngaa yaakaar na làmb nga fee fa nga nekkoon, ñu jox la ay sac, jox la ay valise, nga taxaw ne Macky Sall 10 millions kase la ma mës a may kase. Waaw, nga def vidéo boo xam ne da nga ne Aziz ba mu fa jaaree nee na terrain ba nangam, ñu may la nangam, nga ne kii diw ku jigéen ki moo yor sa daara, keneen moo lay defal nangam, keneen moo lay defal nangam. Loolu c'est bien, ku mu neex nga ñaan ñu may la. Comme ni ko Assane waxee fii, réew mi ñëpp mën nañoo ñaan. Tubaarikàlla, waaye doomu géwal gi sama genre gii sax taxaw nañoo rus fu ñu toll di ñaan. Mais dañuy liggéey, dañuy fighting, lu ñu am ñoo ko amal seen bopp. Waaye yow nga bëgg a ñëw dund lix, nga jël naan mosal ma ceeg, ñamal ma ceeg, compal ma ci, bëgg koo def sa métier. Nga ne yow oustaz nga pour lan? Man de am na oustaz yu ma nawloo. Tubaarkàlla, xëy na nag nawloo ñu ñun. Waaye man am nañu oustaz yi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, ñun ñu ma nawloo la. Xam nga tey dellusiwaat na naan Sonko baax na, Jomaay baax na, demoon naa ci dialogue ba, ma ne ko waaye foofu nag palais boobu amul kuy génn di génnaale tamit sa valise, amul kuy génnaale ak saak, amul kuy fii may 10 millions wala di la may 15 millions. Fii liggéey rek moo fi am. Fighting nga am, liggéeyoo amoo, boo liggéeyee nga am, parce que lii la ñu woote ci réew mi, jub jubal ak jubbanti. Waaye munoo toog ci plateau yi di dem arafu alxuraan yi di ci duggal lu la neex di ci wayaanaale, pour lan la?
Doy na waar de.
Amul fenn. Na nga ko jubal mu leer naññ, nga teg ko ci code moo gën ni sa nawle ustaas yi di def. Lan la nga bëgg a jël lépp def ko ci sa mbay mbayaan? Boo dee roy Maodo da ngay jëm mel na Maodo borom parasol ba sama waaj tooñul kenn.
Mësta lekk yàpp, mësta lekk naan meew ndax ak topp ko. Léegi na yow nga ne taalibe Maodo nga, tubaarikàlla, macha Allah, tamit jëfee jëfi Maodo.
D'accord.
Bàyyi caaxaan yi.
D'accord Ngoné.
Ah.
Loolu am na solo bu baax a baax. Émission vendredi bi passé, donc def nga ay.